Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur M28 News, dal leen ak jàmm ci seen magazine Actu 28 bi ñu leen jagleel ay bés bu nekk. Ñu di ko xaaj ci ñetti wàll: bi ci njëkk actualité, ba ca topp dossier spécial, ba koy tëj di page spéciale. Actualité di xibaar yi gën a fës ci ay bés bi ci yoonu murid. Ci bopp yooyu le xibaar, màggalu ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, doonoon ñetteelu xalifa Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Nemmeeku 50 ci ay gëstukat ci Institut des hautes études scientifiques et techniques bu ministère de la recherche bu France doon nemmeeku dëkk bu sell bëri di Touba. Ziyaara fële ca Sarsara ca Mauritanie, daañu ko yaatal. Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général kullu murid, fas yéene amal ak ngan ci Ndakaaru bisub 27 jàpp 29 ci weeru mai. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci bopp xabaar yi. Su ngeen taaxeeloo tuuti, ma dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Màggalu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, doonoon ñetteelu xalifab Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñu di ko amal 24 ci weeru mai atum 2022 bi ñu nekk. Kan moo doonoon Cheikh Abdou Lahad Mbacke? Dañuy ànd teewlu ko.
Li jiitu mooy Sëriñ Abdou Lahad, waxtaan wa mu njëkk a def en 1968 jëm 69, ba mu demee Njaareem seeti sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, yooyu mi ngi suñu bibliothèque yi. Nga jël 71 ba muy def tournée bi mu doon def ay Pire wala mu dem Lambaye, waxtaan yu mu def ay Ngaay Maxe ak Pekes, waxtaan yu en 71. Nga ñëw en 72 bi nga xamante ne moom mooy forage bi fii ci moom lañ ko doon inauguré, ak waxtaan wu am solo moom fa waxoon, nga xam ne ci la doon wax ne mbooleem koo xamante ne ñu ngi lay topp tey jii, buñ la laajee lan lañ la toppee, da nga naan Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Kii toppee tamit da nga naan lan nga toppee ci doon xam ne Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Kon nag li fi dajale mboole bi, na ñëpp xam ne mooy li ko Yàlla def mu doon roy rotukaayu waay mar ñi. Waaw, naajaaniyal munzilu bil qur'aani hataa xadawtu mawrida zamani, looloo fi dajale mboole bi. Kon na ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa moo fi indi woon. C'est très important ni mu doon delloo si taalibe yi ci ñu xam ne singularité sëriñ bi.
Man Sëñ Abdou Lahad moo ma jàngal Sëñ Tuubaa, moo ma jàngal lu bari sax ci lislaam, sama lislaam. Cheikh Abdou Lahad nag du sëriñ bañoon kenn mësula dégg mu ne man Sëriñ Abdou Lahad, déedéet, taalibe rek. Buy wax ci mbooloo fet seede yaa ngi fi ak discours yi. Sama mbokki taalibe yi, ñun taalibe yi, ñun murit yi, dafa nekk ci biir taalibe yi.
Xam ne mooy moom yoon wi, moo def liggéey bi, te ba muy ñaan kenn ku taxaw ci wetam di wax amin sax amutoon. Loolu kon c'est très important. Delloo nit ñi tamit ci gëm Yàlla, ndax Sëñ Abdou Lahad daan na jël ay thématiques yoo xamante ne daawul bàyyi dara. Suy waxtaan ci gëm Yàlla, da ngay mucc ci shirk, dootoo bokkaale. Waaw, daan na wax ba naan léeg-léeg mu ne man bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar, ku ma ko def ku dul Yàlla, tas naa sama yaakaar yi bàyyi, te loolu rek laay daw. Loolu c'est très important. Daf lay jàngal nga xam ne Yàlla suñu borom la ñu war a gëm, moom la ñu war a wóolu. Léeg-léeg mu tënkal la it ragal Yàlla, waxtaanal la ci lu bari. Léeg-léeg mu def waxtaan di la xamal ne alal lay tax mu ñoŋ mooy da ngay génn asaka, di la ci former, te fekk na yow da loolu ay waxtaanam ci nga koy xamee. Léeg-léeg mu jël thématique yu mel ni bëgg Yàlla suñu borom, di la wax ne la jaamu Yàlla des na ko wax, ragal Yàlla des na ko wax, topp Yàlla des na ko wax, waaye dara mënu cee sotti, dara du gannaaw boo bëggee Yàlla ba noppi.
Jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey, da koy booleeg alxuraan ji, maanaam dugg ci xuus ci alxuraan ji. Nituk alxuraan la, daaray kaamir wane na ko. Waaw, fële ñu ko denc, boo fa demee kii xam ne jox na léppam alxuraan.
Waaw, Sëñ Abdou Lahad de, li ma gën a fàttaliku ci moom mooy ni mu def révolution culturelle bi mu def ci yoonu murit ak ci lislaam. Ndax gis nga sëñ Mouhamadou Moustapha, liggéey bi mu doon liggéey, liggéey bu jafe la, ndax moom moo waroon fonder la cité. Moom li gën a jafe ci biir contexte colonial, mu war a dajale njabootu sëñ Touba gi, samp dëkk bi mooy Touba, Woote fi loolu moom lu jafe la. Sëriñ Fallu moo woote màggal gi, moo àggale jumaa ji, moo woote màggal gi. Donc dafa mel ni li leen sëriñ bi bàyyee woon, ñoom liggéey nañ ko, mooy jumaa ji nga xam ne c'est l'argument dominant. Ndax bu ñuy wax Touba, jumaa ji mooy l'argument dominant. Te bu xasee ba taxaw rek, dëkkuwaay yi moom moo koy wër di dem. Kon samp nañ dëkk bi. Waaye Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee nag, daf ñu wan nan la ñuy nekkee ak Sëriñ Touba. Loolu moom, loolu laa mënta fàtte. Ndax tey ji Touba màggal xumb-xumb bi daan am te doon loo xamante ne wàllu aada la.
79 mu ne ma damaa bëgg nga defal ma sama jëmm. Ma ne ko waa sëñ bi, xanaa la ma defoon du sa jëmm muy lii. Mu ne ma damaa bëgg nga ñëw defal ma sama jëmm. Jëmm jaa ngi nii bi mu taxawee 79. Lii nag mën naa cee bind livre. Xaw ma ñi nga xam ne techniciens yi xam nañ ko wala seetlu nañ ko. Mooy photo bi. Photo bi nag dafa yéeme, li ci nekk dafa yéeme. Waaw, en résumé, bugguma dugg ci nettali bi parce que dafay gudd. Lii mooy jëmmi sëñ Touba ji. Ñu dellu si nag ca sëñ bi ba sëñ Touba ne kii de gan gi dama ci am yaakaar ba muy ñëw gane àddina. Photo bi daf ma doon won ne ma taxawaayu sëñ Touba la fi taxawee. Boo xoolee photo bi, heure bi nga ko defee ba ma ko defee belel ak photo sëñ Touba bi nga xam ne moom ngeen xam, ñoo bokk même inclinaison ombre, même angle.
Kon identité boobu nag ak gëm sa bopp ak xam sa yow yaay kan, loolu Sëñ Abdou Lahad daf ñu cee dimbali bu baax a baax a baax.
50 ci ay gëstukat ci Institut des hautes études scientifiques et techniques bu ministère de la recherche bu France doon nemmeeku dëkk bu sell bële di Touba. Dañuy ànd teewlu reportage Serigne Makhtar Seck.
Dëkk bu sell bi di Touba, saa su nekk muy nekk jubluwaay ci boroom xam-xam yi ñuy bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi ngir di ko nemmiku. Mbooloo mi toll ci 50 ci boroomi xam-xam bàyyi ko ci réewum France. Seen jubluwaay mu yaatal seeni gëstu ci dëkk bi, ci wàllum pas-pas, wàllum koom-koom, wàllum dundinu askan wi, ba ci wàllum li nga xam ni mooy politique. Bi ñu leen dalalee nag, nemmiku nañ barab bi nga xam ni mooy complexe Cheikh Ahmad Al Khadim, doon jàngukaay boo xam ni fu nekk ci àdduna bi ñu ngi koy bàyyi xel, doonte sax njàng ma tàmbaleegu fa, waaye ci wàccaay wi ak dayo bi ak melokaan wi tax na ku nekk bëgg a xam jàngukaay boobu naka lañ ko waajalee. Loolu moo waral comité bi yor loolu saraal leen melokaan wi. Professeur Omar Faye indi ci ay leeral yu am solo. Gan ñooñu it feeñal seen mbégte, waaye feeñal seen kéemtaan ci wàccuwaayu liggéey boobu, waaye it dayub dëkk bu sell bi di Touba ak askan wi.
Ziyaara bi ñu doon amal fële ca Sarsara ca Mauritanie, dañuy ànd teewlu tënk biñ ci Serigne Makhtar Seck defal.
Réew Mauritanie di réew mu am solo ci jaar-jaar yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Mountakha Mbacké joxe ndigal ci bis boobu. Touba yabal délégation bu mag ci njiital Serigne Mouhamadul Mamoun Mbacké ibn Cheikh Mouhamadul Fadal. Ci ngan googu kilifay Mauritanie yépp génn ànd ko yoonu murit. Njiitu réew ma taxaw ca bis ba, waaye it kilifa yu mag ca état ba it jàpp ci. Niki noonu assemblée ba ak mboole boroom xam-xam yi teew fa teewin bu rafet. Njiital boroom xam-xam yi, ñi jàngukaay yu mag yi, ñoom ñépp teew ci bis boobu. Mu mel ni bis boobu it mboole sénégalais yi nekk Mauritanie, rawatina taalibe murit yi, rate wuñ ko. Mu doonoon lu am solo. Bu ren bi nag doonoon fukkeel ba ak juróom-ñett.
Ni leen ko waxee mbokk yi ci bopp xabaar yi, Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir, xalif général kullu murit, di amal ak ngan ci Ndakaaru 27 jàpp 29 ci weeru mai atum 2022. Tolluwaayu waajtaayu googule ngan, dañuy ànd teewlu ko.
Général des Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké war na ko amal ci Dakar. Jamono ji nag mbokku taalibe yi nekk ci waajtaay wi.
Ñëwam gi daanaka na mu demee woon rek noonu lay demeewaat. Ñu koy teeru nag, mu baaxee ñu jënd ma jëmam ji ak li mu toggoo lépp, ni mu diisee ak fii mage gi toll.
Waaye moom buy liggéeyal sëriñ bi du xool ci jëmmam dara, day sëgg dem rek. Bu ko defee nag ñu ànd ak moom, mu baaxee ñu 3 fan yoo xam ni dafay ñëw fii ci Ndakaaru, te ngan ngi tàmbali alxamis 26 ba ca dimanche ja 29.
Gouverneur bu Dakar Alassane Sall di xamle ne lépp lu mu doon ci ay matukaay nag daanu ko jël ngir xew-xew bi nag mën a am ci anam bu mucc ayib, waaye tamit fexe ba ñëpp ñoo xamee ni dinañ ci teew ñu mën a saytu seen kaaraange ak seen wérgu yaram dans la capitale sénégalaise.
Dañu jël dispositif bi nga xam ni amoon na bi ñuy inauguré Massalikul Jinaan, ñu renforcer ko. Donc bu ñu leen waxee loolu rek, déjà war ngeen am une idée. Ba ñuy inauguré Massalikul Jinaan, je crois que mobilisé woon nañu policiers yu bëre, yokk ci policiers yi également un nombre assez impressionnant de gendarmes. Cette fois-ci également, jàppale nit ñi du début à la fin. Su ma nee début à la fin, mooy bu xalif bi duggee biir Dakar ba buy génn biir Dakar, dañuy am dispositif de veille, dispositif de suivi ci aspect yi nga xam ni aspect yuy ànd ak mobilisation bu mel nii la.
Je commence mes propos d'abord par des mots de remerciement, parce que nous venons de terminer après quatre tours d'horloge.
Engagement yooyu nga xam ne nag kilifa yi jël nañ ko jëm ci xew-xew bu mag boobee nag, mu mel ni dalal na xel bu baax comité d'organisation bi. Ñoom ñi le sax di leen jaajëfal ci taxawaay bu rafet bi.
Yàlla defit tey jii ñu àndandoo ko, ñu doon def léegi ab daje CRD yoo xam ne 4 waxtu, nga xam ne lépp loo xam ne yooyu yittee woon nañ ko ci ngan gi, yittee woon nañ ko ci niñ koy waajale, ñu wax ko ko mu bind ko ànd ak service yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi te nekk ci ndigalam, lépp ñu nungu ko def ci ba def ci loo xam ne lii weesu na suñu njort. Kon ñoo ngi koy gërëm ci turu sëriñ bi, di ko gërëm ci njabootug sëriñ Touba gi, di ko gërëm ci turu Cheikh Mamadou Bachir mi yor kàddug sëriñ Touba, di ko gërëm it ci taalibey Ndakaaru yëpp nga xam ne sëriñ bi ma wax ma ànd ak ñoom ci liggéey bi. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, di sa gërëmi kilifaam.
Ci pàttali, ngan googe nag xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké war na ko amal ci 27, 28 ak 29 ci weeru mai bi ñu ne.
Dossier spécialu tey bi ñu jëmale ko ci wàllum jafe-jafe mi dëkk bu sell bi di Touba di am ci lu jëm ci wàllum ndox mu doomu aadama mën a jëfandikoo, wala sax léeg-léeg ndoxu taw yi nga xam ne day faral di taa ci mbedd yi wala ci kër yi bay sonal askan wa. Dañuy ànd teewlu dossier spécial bi.
Alhamdulillahi alkarimi silmina ala siqaali bi furudin wa sunan.
Dëkk bu sell bi di Touba, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sanc ko, dëkkal fi njaboot gi biir réew mi ak bitim réew, taalibe yi bàyyi ko fu nekk ñëw fi. Dëkk bi Cheikh Ahmadou Bamba ñaan boromam may ko fi ndox mu bari te baawaan. Mu mel ni yokkuteg dëkk bi tax na ndox mi yegg fi yépp doon jafe-jafe. Loolu tax na ay kuréel yu bari doon na sosu ngir saytu ndox mi ak di ko yaatal. Aynu Rahmati ba ci Maa u Rahmati. Jamono yi ab kuréel jóg ni ñoom dañuy fexe ndox mi gën a baawaan ci Touba. Xalif général des Mourides am ci mbégte lool ci xalaat boobu, rafetlu ko, fésal ci yéeneem ba yegg ni aw sembu féetewu ko kaw. Donte daara jii day mooy sembu mag wi, dañuy ñaan mu egg. Waaye ndox moomu Cheikh Mountakha Mbacké ànd ci ak mbokk yooyu ngir mu yaatu ci dëkk bi. Ñooñu it di wéyal seeni gëstu ci ndox mi gën a baawaan ci Touba. Loolu moo waral seen projet doon Touba Xipp, muy lu am solo. Sëriñ Moustapha Moussa Mbacké indi ci ay leeral ci loolu, naka la xalaat bi ñëwee ak naka lañ ci yëngoo ak fan lañ ci toll.
Xëy na ñu ngi doon yëngatu ci ndox mi. Bi ñu tolloo ba ci février 2020, lu ko jiitu tuuti, am na ci ñoo xam ne ni ay taalibe lañ yoo xam ne ñu ngi liggéey ci OMVS, rawatina ku ñuy wax docteur Mame Thierno Ndour, doon ko gaaral sëñ bi ci li nga xam ne moom la ñuy déverser ci dex gi di ko sànniwaat géej. Xalaat ne yëg-yëgug ne loolu Touba warees war na ko mën a jariñoo. Moo tax Gaaree sëñ bi, xam nga sëñ bi nag nitu xam-xam la, daf ko wax ne na ngeen ci xalaat ci dellusiwaat fi. Ci lañ tàmbali inscription yi ñëw, kenn ku nekk kam xam nga indi ko, kenn ku nekk it buy ñëw kam xam it dana ko yéene yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Ci noonu lañ demee ba àgg ci lu tollu plus de 160 experts yoo xam ne kenn ku nekk ci lam yëngatu. Am na ay juristes, am na ay financiers, am na ay hydrauliciens, hydrotechniciens, hydroélectrique, yooyu yëpp am na ci biir, ak i des professeurs université, juristes yi ak i ñoo xam ne nii ay docteur pharmacie, docteur médecine. Ñoo ñëpp biñ dajaloo ci biir nag, bañ xam ne léegi am nañ crème liñ bëgg, ci lañ ne nag léegi nañ ko def éclaté. Ñu daal di deuxième phase bi ci des, ñu def ko en huit pôles. Huit pôles yooyu, pôle bu ci nekk am na pôle thématique la, am na lu muy jàng. Am na ñoo xam ci wàllu administratif la ñuy def, am na ci pôle boo xam ne ci wàllu maanaam cadrage institutionnel lay doon, am na ci pôle boo xam ne nii ci référence yeeg yooyu yëpp lay jël, am na ci pôle boo xam ne nii daanaka ci wàllu finance la, am na ci pôle boo xam ne nii ci wàllu assainissement la. Day englober lépp, parce que dañu xalaat ne ndox fu muy dugg, maanaam war nañ koo xalaat nu muy génnee, ndax bu ko deful rek yaa loraange ak yàq yaak yooyu dana bari. Moo tax dañoo jëloon ci variante yëpp, gasi forage ba xam Bogo comme ni ko ñëpp di waxee, ba xam Diali, ba xam dañuy gasaat fii, ba xam dana am lu nekk yëpp lañ jëloon. Dañoon duñ bàyyi benn domaine. Buñ noppee nag, sëñ bi moom mooy tànnal boppam. War Yàlla def ñu dox ci loola. Plan d'action yi bi ñu ko defee nag, boobu ba léegi nag lu ñuy def nag dañ koy jaayante ci seen biir, ndax d'ailleurs bi ñuy daje fii am nañ 72 heures yoo xam ne nii sëñ bi moo ñu dalal, boole ñoo ak Hizbut Tarqiyyah, ñu yoral ñu lépp ba ni 72 heures ak ba ni ñuy ñëwee ci moom keroog. Ci lañ ñëw fi nag daje si fii def synthèse nag différents plans d'action yooyu, kenn ku ci nekk finance, yeneen experts yi nekkoon ci yeneen gox ci am ci xalaat, kenn ku nekk def ci ay échange, ñu andi ko. 72 heures yooyu mooy lël bi ba keroog ni ñuy gisee sëñ bi pour jébbal ko wax ne foofu lañ nekk. Booba lañ ci jubloon mooy def comité scientifique bi, parce que comité scientifique dañ ko def ci pour mu toll ci ay 28 personnes. 28 personnes yooyu dañ ciy dàkk rek limu Touba ngir maanaam mu gën a barkeel. Pool yooyu nañ ko maanaam comité scientifique dañoo jël ci pool yi nga xam ne moom lañ composé woon, fenn fu nekk jël fa lu mat ñett ñeent, dajale ko muy comité scientifique bi. Bokk na coordination bi nga xam ne ñun ñoo ko yor. Biñ defee loolu nag, comité scientifique nag ci lañ dajale woon nag ñëw ci sëñ bi nag pour gaaral ko fi liggéey bi toll, war xam ko ne xàll yoon yi ñu war a jaar yëpp xàll nañ ko ba noppi, ñii ñoo ko jiitee, ci nii lañ koy doxee, buñ noppee noonu lañ la ko indilaatee nga kii. Kon nag dañoo tolloon ci samp comité scientifique bi. Ca biir leeral yooyu nag la sëñ bi wax nag, joxe orientation boppam, wax la mu bëgg. Daf ñu doon wax xalaat leen, wante tey daf ñu wax la mu bëgg, wax ne loolu moo ko bëggal, loolu moo ko gënal, wante bu dul woon ak lii. Kon ñu ne kon ñun war ñu ne nag na ngeen ci def yitte.
Ndoxum Touba yitteel ñu nag mu yàgg lool, ñu ci dox booba def na 3 at. Ñu ñëwoon fi nag, nga tuddee woon ñu Touba xepp ndox mu neex, ne ñu woote nag, ñu woote borom xam-xam yi ci Sénégal yëpp wuy si ñu. Ñu bëgg a teg lépp ci xam-xam, boo fas yéene laa bu université bi jàllee ñu teg sa loxo yoon yi gën a baax tegu ci xam-xam pour saafara définitivement ndox.
Mbooloom taalibe bi moo xam ne seen xel, seen lépp dañ ko jëme ci Sëriñ Tuubaa.
Di boroomi xam-xam.
Tey boroomi xam-xam.
Loolu tawfeex sëriñ bi rek moo ko mën a andi.
Nee na loolu tawfeexi sëriñ bi rek moo ko mën a andi. Kon nag sun aaju yi bari na, yaatu na, waaye rafet nañ njortu ci ne yëpp day faju.
Waaye ndox nag moo ci jiitu.
Waaye ndox nag dajaa jiitu.
Mooy aajo ji tey ji taxaw tem mu fi mu nekk nii.
Ndox nag mooy aaju ji taxaw tem fi mu nekk nii.
Kon ñëpp ni ngeen ko defee rek war nañoo jëme suñuy xalaat ci noonu ndox di amee Touba ba doy sëkk. Man nag lay sama yitte dëgg-dëgg.
Nee na moom nag li yitteem dëgg-dëgg.
Sama bànneex.
Bànneexam.
Mu gënal ma.
Mu tam gënal ko.
Moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers ba ci Touba rek.
Moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers ba ci Touba.
Ñëpp war nañ ci def yitte, wante rawatina yéen. Kon aw sas la wu dolli ko ci aw sas. Kon nag ñu ne léegi bañ fa jógee nag ñun ñu ne kon sëñ bi wax na li mu bëgg, orientation am na te amoon na xalaat yu baree bari yoo xam ne loolu moo ci rotaloon. Loolu it suñ borom def ca tawfeex, ndax lañ ko doon jëlee Lac de Guiers du fa àgg, parce que am na projet boo xam ne nii jóge na Lac de Guiers ba ñëw dëkk bu ñuy wax Mbula ci canal bi pour arroser Ferlo bi ak yu demee noonu. Loolu kon bu agsee Mbula, loola lañ mën nañ caa jël lu doy sëkk loo xam ne nii loolu da cee am solo ci biir loolu. Loolu moo am solo.
Dama ne leen sëñ bi am na ñaari communication yu ñu dégg ci moom. Benn bi ñun la doon waxal, di ñu soññ ak di ñu kañ ndax xam ne dañ ko war a def. Beneen bi ci des, nit ñi déggul fi mu doon waxee, ñoom la doon waxal, mooy bu mujj bi. Kon waxul bu mujj bi, waxut ak ñun, nit ñi la doon waxal, jàpp ne noppi na. Koo xam ne daf ne dañuy xalaat pour def nanga, nga ñëw ne ko acca nii lañ ko defee, loolu amul. Fi mu nekk, fi ñu toll mooy ci xalaat. Dégage wax naa leen ne variante yu bari lañ jëloon, forage ak bu ñuy def ak nangam forage, loolu yëpp dañ koo dindi léegi. Léegi bëgg-bëggu sëñ bi ak yitteem mooy lac bi, ñun ci foofu lañ concentré. Nan la ñuy def ba lac bi jógee fa mu jógee ba ñëw? Wax nañ leen ne joxe nañ ay instructions, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ci. Fi mu nekk, bi ñu jógee ci forum bi, ñëpp ñu ngi xalaat yan trajectoire la ñuy jël ak nan la ñuy def, loo xam ne war nañ cee wax ak état, ñu war cee wax ak état. Léegi ñun ci structure yi ñu tolloo, muy agence yenn yi nga xam ne ñoo yor yenn liggéey ca ñuy jonjoo ak ñoom, ñooñu moom envoyé nañ leen ay message. Mais amaana bu dee lu toll nag ci président ak yooyu, loolu moom autorités yi ñoom ñoo koy seq, ñoo koy xam. Mais ñun Touba Xepp moom, ndox mu neex, dynamique bi mu am mooy Lac de Guiers bi sëriñ bi bëgg, nan lay jógee ci Lac de Guiers bi fa mu yem ba agsi ci Touba. Ca benn volet la aussi, ñun xooluñu rek ne que dañuy naan ndox rek. Ñoom seen xalaat dafa raw foofa. Ñoom dañ ne dañu bëgg ndox mi bu ñëwee, maanaam fépp fu mu fi jaar cib dëkk, ñu mën fay bay. Waaw, ñu mën a bay. Ca xam nañ murid ni ñu demee ci mbay. Ca xam nga ne tracé bi ñuy jaar, yaakaar naa lu néew moo ci génn ci njabootu sëriñ bi. Kon loolu dana indi beneen boom de développement boo xam ne da ciy am. Buñ noppee it ba noppi, assainissement bi dañuy fexe ba recyclage bi yëpp da ciy am, parce que ndox mi génnee ci assainissement bi dañoo war a fexe ba nuñ ko jariñoo waat.
Page spéciale ñu di ko doore ak effet mouride, di date yi gën a marquante ci l'islam, rawatina ci yoonu murid. Bu dellusee ñu di leen ci defal ak jàngat ci lenn ci yooyu le date, dañuy ànd teewlu effet mouride.
Ndax léppam di doon yiw, tabarakallah. Mooy wax nag wax ci moom nag yomb na, jafe na. Yomb na ndax loo wax ci lu baax rek la ci des ko ëpp. Mi ngi mel ne rek nga fekk géej nga tànq ci kook, la ci des kenn xamul nu toll par rapport ak li nga ci jël. Moo tax wax ci moom yomb ci wet googu. Loo wax ci lu baax, loo xalaat ci lu baax, ci ak jub ak baax, bëgg lu baax, dimbalante, bëgg lislaam, am dignité, xam boppam ci lu baax, loo wax ci lu baax rek ma nga ci moom. Waaye jafe ci tam mooy loo wax ci lu baax la ci des ko ëpp. Moom bu ko defee muy lu jafe te yomb en même temps. Kon bu ko defee xanaa dañ ci barkeeloo benn benn kàddu rek, yoo xam ne kàddu yu barkeelu ak kàddu yu feeñal yéene, waaye li may wax yéen a ma gën a xam sax, xanaa da ngeen a baax rek, waaye moo tax ngeen sagale ñu kàddu gi, waaye li ma ciy wax lépp yéen a ma gën a xam. Muy koo xam ne ngeen ko xamee dundam nga xëñ na gudd na gàtt na, ndax boo ngeen xoolee 75 ans la dund. 1914 la fi ñëw Njaaréem, jóge fi 1989 ci Touba Belel. Donc mu tolloog Sëñ Touba dundi 75 ans, wa umri ilal jinaani aidu, ndax daanaka 75 jëm 76 ans la fi dund. Waaye dund gu fees nag, macha Allah, fees ci liggéey, fees ci fulla, fees ci ak njub, fees ci yaraate, fees ci jàngale. Ñu mën a wax ci moom ci côté yu baree bari, ci digganteem ak njaboot gi, digganteem ak mbokki jullit yi, digganteem ak njabootu boppam, digganteem ak dëkk bi, digganteem ak islam bi, digganteem ak alxuraan, nga xam ne mooy thème centralu màggal gi. Lu ci dem ñu mën caa wax lu baree baree bare. Li ko gënoon a ñor mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te naka jekk noonu la mos a mel. Ak it Yàlla may ko xàmmee ak ràññee àdduna koo xam ne damay wax ne Cheikh Abdou Lahad homme d'état la. Ci bu ñu ko mënee waxee noonu ci waxee ngir leeral kàddu. Homme d'état mooy ku gérer mbooloo moo xam ne nga xam ne nga leen teer, da nga leen di saytoo, xam fa nga leen jëlee, xam fa nga leen jëmee, te di ko def ci lu leer. Nekk un grand communicateur, ngeen baal ma ci waxee bi, maanaam mu baliix la, wax kàddoom, macha Allah, ñëpp xam nañ ko. Bu mosaan wax, bu mosaan tàmbali rajo bi ne Cheikh Abdou Lahad wax rek, bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi, ba ñëpp daan tekk. Moom murit ak ku dul murit ak ñëpp daan tekk déglu muy wax, ndax wax ji day am solo, am maanaa, di dëgg goo xam ñëpp cee mën a jëriñoo. Mu koy defee façon boo xam tam bu yéeme la. Damay wax ne Sëñ Abdou Lahad ni mu maîtriser technique de communication dafa yéeme. Bu ngeen xoolee discours yi ba léegi rek, discours bu ci nekk rek ni mu koy taxawalee, waxuma la contenu bi la may wax ci biir, waaye forme ba rek, day def introduction, def développement, def koy partie, def conclusion. Nga xam ne discours yi gën a moderne ci àdduna noonu lay mel. Dama mos a am benn xarit ndeysaan ci Maroc, muy def ay thèse sur le discours du roi Hassan II. Ma ne ko, ah, am nañ ko xam ne boo ko xamoon de doo def thèse ci Hassan II. Waaw, ndax kenn na muy waxee, boo ko déggoon da nga xam ne Hassan II jàmbaar loolu, waaye bokkuñu sax, bokkuñu. Waaw, Yàlla mayoon ko itam li ëpp ci discours am, néew na nga gis Cheikh Abdou Lahad di waxtaan yor ki wax yor kayit. Waaw, bëriwul, xam bu fekkee am na bëriwul, bëriwul. Te biir wax jooju na mu koy agencé, waxuma dara, waaye ak ay ni mu koy defee, loolu dafa yéeme yéeme goo xam ne loolu doyoon na waxtaan.
Waaw, ay alxuraan ji ni mu koy defee ak ab yit bay yit sëñ bi ak xadiis yi ni mu koy waxee dafa yéeme. Day mel ne buy wax aaya du ko xalaat, day mel ne aaya bay jékki-jékki ñëw rek ne ko wax ma, wax ma. Ndax mën nga mokkal alxuraan sax bëgg def istishaar ci alxuraan, waaye da ngay taxaw xalaat. Waaw, alxuraan nag ni mu jafee, rungi yeeg ni mu bare, waaye moom du hésité. Waaw, lu mu ci bëgg a indi rek da ko daal indi ci saasa dama ko indi. Ñu ci nettali xissa bu gàtt bala maa jàll ci benn point. Ñu dafa am benn ayit wax mu tabaski loo correct, am ku jël si julli gi. Ndeke magnétophone bi mu ko jël si am na lu ci xaw ayib. Mu enregistré ko booy bëgg a dem nag di ko tàggu si pour mu dem, xam boobu direct yi ñu def xamagul, dañ koy enregistré yóbbu ko Dakar def montage dana ko jàllale. Bi mu demee bay bëgg gont nag mu seetlu ne ndeke lim jël ci penc ma daf jàpp kii bu baaxul. Mu xaw a jaaxal nag, na ko wax sëñ bi. Sëñ Modou Maam ñoom suñ mag ñu baax ji xam nga moo ko nettali. Mu ne bi mu ko waxee mu ne ko ah loolu kay bu sol xaar mu wax ko sëñ bi. Mu dem wax ko sëñ mu ne ko ndax lam ko doon jëlee ngi fi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fekk ne am na ko jëloon ci beneen magnétophone bu baax. Mu ne ko ndax lam ko doon jëlee ngi fi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko na ko indi te ñëwaat. Nee na mu indi ko, nam ko waxee woon ci penc ma la ko waxaawaat ci néegam. Te la ci suba la woon, lii ci ngoon gi. Nee na bi ñu comparé ñaari wax yi dafa mel ni ko da ko transmettre, ko copier rek, sotti ko ci benn cassette bi. Nga xam ne loolu ak may la. Waaw, kilifa gu baax ne dana wax ne sëñ Abdou Lahad di ni muy def alxuraan, liñ ko sol la. Waaye ba ñu nekk ci daara ji nangam ak nangam, loolu rek doo ci sañ a àgg moom. Liñ ko sol la, waaye ba ñu nekk ci daara ji nangam ak nangam, xam ne ni mu defoon alxuraan ñëpp la yéem. Moom ñi murit ak ñi dul murit ak képp ko xam, xam nga alxuraan, xam jafe ak alxuraan, ni mu ko daan defee dafa yéeme. Waaw, muy personnalité boo xam ne tam nag, damay wax ne dafa dem ba créer li ñuy wax lugam ci yoon wi, lug moom mooy baylaat. Ba baylaat moom ku ko sol nga xam ne murit la. Suñ yi ñu sol yëpp rafet na kaar, waaye ku ne mën na koo sol. Da ngay gis chrétien sax dañuy sol grand boubou yu rafet, dul seen mbaxana, wengal seen mbaxana comme maag Mahfouz ni ñuy def, nangam def yëpp. Waaye baylaat moom murit rek koy sol. Waaw, baylaat moom ko sol la nga xam ne murit la. Loolu damay wax ne mën na ci am brevet d'invention. Xam ne couturier yu mag yi ñuy def di inventé dara, ñu leen ci enregistré ko, muy dem ci sa tur, baylaat bi mën na ko def. Ndax day yëre yu cosaane yoo xam ne ku ko sol la ñoo xam ne murit nga. Te bi nekkul Sëriñ Tuubaa daaw ko sol. Nekk na Sëriñ Tuubaa ab diir solu ko, dafa jékki-jékki dañoo xëy rek gis mu koy sol. Te moo ko inventé, taille beeg ni mel ak poche yeeg baat beeg yëf yi, nga xam ne adapté climat bi, xewal basin yi nga xam ne gannaaw Yàlla basin moom war nañ ko jox droit d'auteur ñoom itam. Ndax ni ma ko xewale ci jëm Sëriñ Abdou Lahad mënu ko woon bu njëkk. Man ñi xam bu njëkk ay kii la ñu sol, ay popeline nag, ay percal ak moo ci ëppoon. Ba bu ñu dee sol basin, grand bu lay doon, waaye la ko njiit lay lu ko doon. Waaye moom ni mu ko xewale moom far ba ci kol ga sax mu def ko basin far. Waaw, ba noppi indi coupe bi, maanaam ñaw bi, muy yéeme. Di culture murit boo xam ne foo ko sol ñu xam ne murit la. Waaw, indi personnalité murit boo xam ne am na jamono naa diggante yoo xam ne nekk fa murit de daan xaw a doy waar. Waaye ci nekkam la nit ñi ñemee nag, ñeme ñeme goo xam ne ku nekk murit da nga ko ñeme fësal. Ndax boobu ni mu ko fësale ak ni mu ciy doxe ak ni mu koy wanee. Waaw, muy loo xam ne lu yéeme la. Boobu côté képp boo ci yemoon moom itam doy na ndam. Nga xool yoon yi ni mu ko delloosee, Sëñ Fallu Mbàkke daana wax ne moom dafa lewet, mun ñi dañ ko miin ba maam la. Waaye bàyyi dina ñëw yar leen. Fi ne boo seetloo àdduna sépp bàyyi laat la ñuy wax. Doo dégg kenn ku ne maam laat, ñu seen maam sax duñu ko wax maam. Waaw, loola la magam ju baax ji ne woon, man maam laa, miin ngeen ba noppi, waaye bàyyi dina ñëw yar leen. Waaye bi ñëwee ñëpp xam ne yar nañ.
Bala ñoo jàll ci yóbbalu bés bi, ñu di leen yëgal ni seen chaîne M28 News delloo siwaat na seen émission littéraire. Ngeen fas yéene ko ànd ak professeur Soxna Maguette Sylla àllarba bi ñu dëgmal bu 21 heures jotee. Kon dañuy ànd, mbokk yi, teewlu suñu yóbbalu bés bi.
Sëriñ Tuuba xaadalahu Allahu maxtaara la mas naa wax Sëriñ Malik Baasin Si radiyallahu taala anhu: xam nga ngoccantal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy bu buur xare ba dàq loolee muy neexal ña gënoon a jàmbaare ca xare ba. Sëriñ bi ne ko loolee amel naa ko képp kuy jàng sama xasiida yi bu ëllëgee bis penc ba.
Mu doonoon yóbbalu bés bi, fa la ñuy jaaree ndar képp Actu 28 tey bi. Di leen dig daje ba dimanche bi ñu dëgmal, incha Allah. Di leen sant bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak sunu chaîne M28 News. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.